بأنني الخديم في المدينة براني الله لدى الكناكي من كل جالب إلى المراكي أصب أني الله في جرمبسا قبل مبارس واني خلبسا دان يريم عند دومي لو بما أغنى أني تصومي يسرني المنى لدى لي.
Waaw, jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safoo Jàmm ji info, di leen jaajëfalaat saa su ne. Mbokku téléspectateurs yi, mu mel ni ñu ngi ci 18 safar moment bi nag ci bërëb bu sell bi nga xamante ni itam di Touba, waaye itam résidence bi ñu nekk itam di Touba Darou Minane. Di ziaraat bu baax a baax xalifatul am di tarixa muridiyya, Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, mu yàgg fi lool waaye itam te ànd ak wér, ak mboolem njabootu Sëriñ Touba Khadim Rasoul gi yëpp, ak mboolem njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Mbokku téléspectateur Jàmm ji info, ni mu koy defee at bu jot, 2024 1446, ñu ngi fii nga xam ne nag mooy kër Sëriñ Khadim Mbacké borom baax. Tabarkàlla, yaakaar naa ni tey ko xool image yi xam ni tey du guléet, yàgg nañ fi ñëw. Waaye itam ñu ngi toogoon nag, gis ngeen wàññi si suba ba léegi, décoration beeg ak bernde yi nga xam ni loo fi xalaat rek ci xeetu bernde wàcce nañ ko ci diwaan bi. At gu jot nag ñuy gis ni yokkute bi moo ngi am bu mag a mag, ñu leen koy ñaanal bu baax a baax, waaye raw nit ak mboolem ak ay njabootam. Waaye itam ñu toog ak kenn rek ki nga xamante ni mënu ñàkk itam ñu yëkkati kàddu jox ko, muy madame Mbacke. Madame Mbacke, soxna Ami, ñu di ko nuyuwaat bu baax, di ko ziyaara. Soxna Ami, ñu ngi lay nuyu, madame Mbacke, di la wax asalaamaaleykum.
Salaam sëñ Mountakha, maa leen di fay bu baax a baax, di leen nuyu, di leen siyaar ci bis bu tedd bi, bisu Serigne Touba ba santale Yàlla gi, ñu leen ciy siyaar bu baax.
Madame Mbacke, mu mel ni mën nañu wax tey ku dugg ci bâche bi, gis bâche bu daaw 2023, xool 2024, gis ni am na yokkute ak lu nit xëy na seetaanul image, boo xoolee ci image yu daaw yi xam ne am na yokkute. Tey sa yëg-yëg ci bés bi, balaa ñuy ñëw nag ci Sëriñ Xaadim Mbacke borom baax dëgg-dëgg, rawatina bés Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul gi, tey yokkute bi, tey xoolaat image bi, mbooloo mi ñëwaat na, tey ban yëg-yëg nga am tey ci bés bi?
Ah, sëñ Mountakha, yëg-yëg bi ma am mooy sant Serigne Touba rek, Xaadimu Rasuul, di ko sant bu baax, di ko santale Yàlla, ndax man tam bi chaque année santale Yàlla Serigne Touba laay wax, accale ñu santale Yàlla, ànd koog Serigne Khadim Moussa Mbacké mu nekk sama borom kër. Sant Yàlla bu baax, di ñaan tout le temps ñu koy gën a mun, waaw, di gën a mun a liggéey Serigne Touba. Comme ni ma la waxoon daaw, man sama bis aw ma bis, màggalu Serigne bi mooy sama bis. Man màggal gi rek mooy sama bis, moo ma tax a jóg, du leneen. Ku may ñaanal rek nag ma ñaan ma gën a liggéey Serigne Touba, ànd ko ak Serigne Khadim borom baax. Jërëjëf.
Madame Mbacke, tawarkàlla, muy kàddu yu am solo, ndax saa su ñuy déggante sa yéene yëpp mooy yàlla naa doon milliardaire u Serigne Touba yi ngir liggéeyal ko, loolu rek mooy sa wax. Tey màggal gi sens bi tey dellusiwaat nañu gis xeetu bernde yi, xeetu xéewal yi nga xam ne tey yéen a ngi koy doxee, ak boo leen koy joxe itam ku leen xool xam ne da ngeen ci ànd ak mbégte gu kawe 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 kawe, ak mbooloo mi nga xam ne at bu jot yaa ngi gis ni ah day yokku. Tey ci diwaan bi ba nga dellusiwaatee tey ak mbooloo mi tey, ak wax fa dëgg Yàlla, te xam nañu mbooloo fu mu dajee day xaw a métti parfois am na ñi nga xam dañuy xaw a gaaw a gis seen bopp. Noo leen doon dundee ak mbokku taalibe yi tey, te gis nañ tey bésu sant la?
Ah, ni ñuy dundee ak mbokku taalibe, sant Yàlla rek, parce que nit ñi bu ñu bàyyee ñëpp ñëw ci yow, màggal gi dañ ne nga gis nit muy dem nga ne ko yoon bii la sax ci liggéey bi la bokk. Kon bu la Yàlla baaxee ngay liggéey, nit ñi di ñëw, ñiy lekk si ñoom tamit dañuy liggéey si, ndax boo defaree benn gisoo ku ko lekk, ah yow sa liggéey yàqu na. Kon ñoom ñëppay liggéey, moo tax bisu mbégte la. Ñun murid lii mooy suñu bisu it. Bisu it nag feet la si ñun, dañuy feetu ba mu baax, lépp moo fi am incha Allah. Sant Yàlla bu baax.
Madame Mbacke, dañu toog te laaj ñu itam monsieur Mbacke di Sëriñ Xaadim Mbacke borom baax mi nga xam ne sax moo ñu boole tey suñu xamee tey kaddu gi ngay delluwaat, ndax yaakaar naa ne xëy na wax ci moom du yomb. Yan kaddu nga koy ngay del nga ñuy wax ci moom, waaye tamit yan kaddu ngay yëkkatiwaat di ko del, ndax daaw am nga kaddu gi nga xam ne waxoon nga ko dëgg-dëgg, dañ koy ñaanal rek mu yàgg di ko mën, waaye tey xam naa ni wax boobu moom xëy na dafa am rek loo ciy dolliwaat.
Waaw, wax bi li ma ciy dolliwaat, comme ni ma koy defee saa su nekk, di ko gën a ñaaxaat mu gën a góorgóorlu liggéeyal maamam Serigne Touba, ndax boo nekkee ndaw ñëpp fii waa kër Serigne Touba la, nit yi di ñëw si yow, fu mu teg tànkam rek mu teg ko fa, bañ ko teggi, gën a góorgóorlu. Bu subaa rek suba incha Allah ñu commencé waajaat jëm dëwën, ànd ak moom.
Ñaax bu baax mu góorgóorlu, gën a góorgóorlu, Mbacke Balla.
Maa ngi gis tamit complicité bi, gis nañu tamit say gan, say mbokk, say xarit, say wëllëre ñu ngi toog, sa relation ak ñoom, tax xam naa ni tey ku ci nekk tey am nga dal sa dalu bopp, waaye ñu bàyyi fépp tey ñëw dal si la. Yan kàddu nga ci yëkkati moom?
Waaye kàddu yu ma si yëkkati mooy di leen sant, di leen gërëm, ndax kii fili sama ami d'enfance la. Maa ngi la naan sëñ Moustapha Saliou mooy sama sëriñ. Yàgg na, def na 20 ans ba mu nekkee sama sëriñ, mooy sama lépp. Moom mii moom ma yóbbu ko sëñ Moustapha Saliou. Ba mu naa ma gàmmu, dama ne ko woon Touba nuñ fay gàmmoo. Ñu dem, sëñ Moustapha teg ñu ci kaw, bëgguñu. Léegi li ñu nekk sax ay mag la, wante lu ne defal nañ ko. Otoom la nañ daan jox mu ñuy yóbbu. Moom mii dañoo yàgg, waaw, mu nekk mannequin bu mag di liggéey, bàyyi lépp ñëw ànd ak xaritam yi tamit ñu baax torop. Ma kontaan ci parce que nit ki boo wootee sa nit yi bàyyi lépp. Touba fépp a neex, fépp a neex, fépp a am jàmm. Kon ku ñëw si yow rek, kooku mënoo ko fay, moom moo la yëg. Ak balaa ngay ñëw si dal yi, coono bi ngay daj, li ngay jànkoonteel. Kon ku ñëw ci yow rek, taral ko ba mu dem, ndax ñëpp ñëpp a bëgg ku leen dalal, te ñëpp dañuy bernde seen gan yi. Waaw, macha Allah. Yow tamit sama waayu bopp nga, ma lay gërëm, Cheikh Oumar, di leen sant, di leen ñaanal ngeen yokk ba yëg ko, jàmm ji dem ba nekk télé bu mag a mag, média bu mag a mag. Pour man sax ma gis leen sax nekk problème, après ma ne yéen ñu xuloo.
Waaw, mbokk téléspectateurs yi, xam naa ni ñu koy waxee rek, ITV yi nga xam ñu ngi koy def tey ci 18 safar ba léegi fii kër Serigne Khadim Mbacke borom baax. Dégg ngeen kaddu yu kawe yu am solo yi nga xam ni soxna Ami madame Mbacke itam yëkkati na ko, muy ay kaddu yoo xam ni kaddu ngërëm ak cant ak mbégte gi nga xamante ni bëgg Serigne Touba lool, ku ko xam-xam ko ci wàllu woowee itam, lépp lu mu am rek Serigne Touba Khadim Rasoul. Mu mel ni itam ñu ngi toog ak ñenn ñi nga xamante rek tudd na leen sax, boo leen xoolee ci ITV bi du ñàkk rek ñu indi yëkkati ay kaddu. Soxna si, ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, góor gu baax.
Tur bi ak sant bi?
Man Fili laa tudd, sant Ndiaye.
Waa kay Ndiaye, soxna si, maa ngi lay nuyuwaat bu baax. Tey nag sa yëg-yëg yi nga xam ne am nga ko tey ci bés bi muy 18 safar, màggal Serigne Touba Khadim Rasoul, tey ban yëg-yëg nga ci am?
Macha Allah, tubaar fakàlla, macha Allah, kontaante rek, contentement, kontaan rek, ndax sama xarit bi ñu wuy si Ami Sène, madame Mbacke, yàgg na, du tey, comme ni mu wax rek sànq, ëpp na ay 20 ans. Lu gën a sële sama relation ak moom, am taalibe, dañ nekk Dakar, te Dakar ku ne dañu daje, waaye moom dafa am taalibe, dafa gëm Serigne Touba, te muy dëggu, te ma xam ci dara. Boobu sëy seegul fii de, parce que maa fekke. Dafa bëgg Serigne Touba. Bu ñu daan werante ci Serigne Touba, day wax ba nga xamante ne kii dafa jeex tàkk ci Serigne Touba. Li gën a sele suñu relation ci la bokk. Yàlla suñu borom tabaaraka taala mi tëlewul dara, boole kook sëtu Serigne Touba, te war naa mën a ne sëñ Safa bi muy wax, maa ko fa yóbbu woon mu jébbalu, mais moo ma ëpp xitma xadara ca kër sëñ Moustapha, ndax bëgg Serigne Touba waaw, macha Allah.
Muy lu am solo, muy lu am solo. Soxna si, xam naa duñu la tey lu yàgg itam. Xam naa ni wax nga ko sa relation ak moom, mu nekk relation boo xam ne macha Allah, muy relation bu yàgg. Di ñaan Yàlla tam, yàlla na Yàlla gën a yàggal kaddu gi ngay xam naa duñ la téye, kaddu gi nga xam ne moom ngay daanele. Waaye tam wax nga ko léegi rek ci borom këram gi nga xam ne moom it saa balaa muy daane rek dina ko santaat bu baax, muy Sëriñ Xaadim Mbàkke borom baax. Yan kaddu nga yëkkati pour Sëriñ Xaadim Mbàkke borom baax?
Ñu koy sant, ñu koy sant di ko gërëm, sëñ bi, ñu koy sant lool di ko gërëm. Dafa dëgg Yàlla, Mbàkke Bàlla ni ñu teewlee am seen rafet na, màggal gi lépp rafet na. Fa dëgg Yàlla, nit ku baax la, surtout Sëriñ Touba. Ñi ngi wakkeelu ci moom, di sàkku ñaan, di raam, di jéggalu, di tuub, te di ko tàllal sunu loxo, te di ko wax ne que màggali déwén yàlla na gën a yokk. Tubaar fakàll, macha Allah, xewal yi saawaan baawaan. Waaw, Yàlla sa gën a sële digganteem ak soxna Ami, fa dëgg Yàlla. Waaw, macha Allah, kontaan nañ loolu ci sëñ bi. Waaw, kontaan nañ loolu ci sëñ bi, macha Allah, sëñ Xaadim.
Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateurs yi safo Jàmm ji info, di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme. Ni ma leen ko waxee saa su ne, waxtu bi itam ko xool xam ni ñu ngi ci bërëb bu sell bi di Touba Mbacké, spécial 18 safar. Mbokku téléspectateurs yi, ñu ko waxee ba léegi rek, ñu ngi ci résidence diwaan bi nga xam ne mooy kër Serigne Khadim Mbacké borom baax.
Ñu di ko santaat bu baax at bu jot itam mu koy taxawee, waaye itam di fas yéene rek santale Yàlla sunu borom ni ko Serigne Touba waxee rek, ñëw santale ko ak mboolem taalibe yi nga xam ni suba ba léegi yaakaar naa ko xool PC yi gis ni itam saa su ne da ci def Pastef bu kawe kawe kawe. Du ñu sori nag ci kàddu gi, dañ koy daal di jox mu daal di nuyoo. Su ko defee rek ñu mën a dugg ak moom nag ci màggal 18 safar bu baax a baax a baax. Sëñ bi Mbacke, ñu ngi lay nuyu bu baax, sëriñ Khadim Mbacke borom baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di rafetlu bu baax ñëw gi ngeen ma ñëw fii fekk sama fii si sama kër, ci am kontaan bu baax a baax a baax ci màggalu si Ahmadou Bamba Xaadima Rasul. Yéen ñii, yéen nga xam ne yéen waa Touba Info, di leen ci siyaar bu baax a baax, di leen wax dal leen ak jàmm.
Sëñ Khadim Mbacke borom baax, gis nañu daaw daawaati géej at bu jot nga di ko taxawee, waaye at bu jot rek dañuy gis ni tabarkàlla am na yokkute, am na yokkute bu mag a mag a mag. Gis nañu itam ñi nga xamante ne tey ñoo la féete mag tey ci kër gi, dugg si nañ ci suba xool, wax dëgg Yàlla bernde yi xool am da ci mbégte nag kàddu gu ñuy yëkkati rek. Ah, gis nañu at bu jot dal mbir yaa ngi yokk. Looy wax tamit ci relation bi balaa ñuy solo sa diggante ñi nga xamante ni daanaka say kilifa lañ ci wàllu kër gi, waaye itam ñu jox la ndam cër gu mat sëkk?
Waaw, loolu li ma ci wax mooy sant Serigne Touba bu baax a baax, di ko santati, ndax Serigne Touba lii moo lay wan ne amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am, te loo ko jëfal lu nekk loolu nga fay gis. Ndax lii ba ma koy door 20 000 francs laa tàmbale woon, waaye amoon gëm-gëm ne si Ahmadou Bamba lépp loo ko defal mu fay la ko, moo waral lii lépp. Ba tax na ba may jëf am na ñu bari ñu doon xool di seetaan, waaye jëf ju dëggu rek Sëñ Touba jàpp ci sa tànk, yaakaar naa doo daanu mukk. Loolu moo waral moo indi lii lépp lépp lépp, waaye doonu ma ci dara nag, lépp Sëriñ Touba la, waaw.
Sëñ Xaadim, jërëjëf Mbacke. Mu mel ni tey ñëw nañ sëñ Xaadim, tey sa bésu maam Sëriñ Touba Xaadim Rasul 18 safar. Yaakaar naa ni saa at gu jot rek dañuy wax ba sonn rek daal di tënkaat kàddu gi, waaye du mës a jeex. Sëriñ Touba ak waxtu bi nga xam ni cant gi nga xamante ni wax na ko, waaye cant saa su ne ak na nga xam ne ni doomu aadama war na ko mën a sante. Am na ñi nga xam ne xëy na seen ñàkk lañ ciy def, am na ñi nga xam ne amaana amuñu ko, waaye ñu ngi koy naqalu seen biir xol, bu ñu sañoon am lu gën a kawe def ko ci. Ñi nga xam ne tey moment bi ñu ngi bëgg cant gi nga xam ne bëgg nañ ko defal Sëriñ Touba ci waxtu bi, waaye jamono ji xëy na amaana am nañ tuuti gàkk-gàkk wala gàllankoor goo xam ne ci wàllu koppar pour ñoom, bu ñu sañoon tey lu ñëpp di def rek ñu def ko.
Yëfi Serigne Touba doo ci xaar ay koppar, doo ci xaar dara, ndax lu nekk lu Sëriñ Touba dafa yaatal lépp, te lépp lim yaatal mooy kenn ku nekk la nga mënee nga ciy def. Sëriñ Touba lu tàmbalee ginaar, ku am ginaar na nga indi, ku am xar na nga indi, ku am nag ba ci gileem, foofu sa waaye toll na nga indi, ñi am ndox sax mën nañoo indi. Boo dee xaar ne yàlla naa am koppar soog a def yëfi Serigne Touba, doo ko am. Parce que ba may jëf si yoonu Serigne Touba amu woon benn koppar, 1000 francs daf ma daan të, 20 000 francs dama ko daan dajale fii ba un mois di jëfal Serigne Touba. Bien 15 000 yi ma baase ko, 10 000 yi si des ma daal di koy jëlee ay meew ak kii ngir gànneel nit ñi. Loolu nag moo dem ba xéwal yi yëpp dikk. Kon Serigne Touba too toog di xaar naan koppar, kenn ku nekk la nga am na nga ko indi. Boo dikkee sax te yoroo dara, nekkal di root ak di liggéey. Bu déwénee incha allah rabbi di nga fi indi ay ndab ak i siwo, wala nga indi fa ay setre ndox yoo xam ne kenn du xam fu mu jóge. Loolu mooy yëfi Serigne Touba.
Sëñ Xaadim, jërëjëf, sant nañ la bu baax, ndax yooyu daf ci lu am solo la. Ma dellu si waat tuuti ci li nga xamante ni rek muy jamono ji nga xamante ni xanaa balaa ñu si sori tuuti, damay dellu si waat ci relation ñi nga xam ne tey xëy na taxawaay bi ci wàllu bernde bi. Tey bernde wax nañ ko ci bésu bés bi, mu nekk li nga xamante ni tey ku la xool xam ne loo def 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 xeeb nga, dañuy gis ni ngay duggee xam ni sa yéene kawe na lool ci bés bi. Yokkute bi tey Mbàkke, xëy na dëgg la loo def déwén mën naa yokk, waaye dañ ci gis innovation boo xamante ni tey ñun ñi fi ñëw xam nañ am na yokkute. Gis nañ tamit ñenn ñi nga xam ne taxaw nañ ci, soxna yi taxaw nañ ci, gis nañ ci madame Mbàkke ak ñeneen. Wax dëgg Yàlla gis nañ leen seen taxawaay ci bés bi. Tey yan kàddu nga ci sànni? Amaana gis nañu yokkute dëgg am na, te taluñu dara, mënuñu nelaw ndax rek topp sa mbégte ak li nga xam ne rek sa maanaam bëgg nga ko tey ci bés bi ngir mu am réussite.
Loolu kontaan ak bëgg rek, ndax sëriñ yoonu Sëriñ Touba dama ciy liggéey, nekk ci ndaw ñi ak leneen lu loolu, ndax dama fas yéene liggéey Sëriñ Touba, te lépp loo xam ne Sëriñ Touba bëggoon na ko war mu bàyyi ko fi, dem ci taxaw ba mu ma sëkk. Kontaan ci ak bégte lool, ndax lii laa doon womat ci samay njaboot. Ëllëg su ma demee ba gisatuñ ma, ñu mën a topp ci sama ginnaaw, xam ne sëñ bi lii la daan def. Loolu comme Cheikh Béthio, ma jël si exemple ci moom, lu ba mu doon def ci yoonu Serigne Touba ak yoonu Serigne Saliou, di jënd ay nag yu bari ci ngir màggal gi. Gis nga tey ba mu wanee ginnaaw, ay doomam ki soxnaam ñoo koy def, te da leen ña teg ci yoon. Yoon woowu nag mu leen teg, Loolu laa bëgg a tegee sama ñii nga xam ne ëllëg si bi buñ ma gisaatul, ñoo xam ne sëñ Xaadim kat nii la daan jëfee ci yoon wi ba amoon lii. Bég naa nag, ndax bégte bi Sëriñ Touba am na loo xam ne jàpp Sëriñ Touba la, ndax nit jéem na si yoonu Sëriñ Touba te amul lam bëgg dëgg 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 dëgg. Man nag ginnaaw bi nga xam ne jéem naa ci, nem gudd na nem gàtt na, ndax diggante doonu dara, Sëñ Touba moom xam naa ne jàppal na ma boppam ba ma àggale fi ma ko war a àggale, ndax samay mag laa fi nekkal te ndaw laa, waaye Sëñ Touba kum jàpp say tànk, comme ni ma la wax, doo daanu mukk. Mën naa jàpp nag Sëñ Touba nag moo jàpp samay tànk, te gëm naa loolu, gëm naa sa kanam lay jëm incha allahu rabbi.
Jërëjëf Mbacke, xam naa ni kàddu gu mujj rek la ñuy def, amaana jotaay bi te xam nañu jot bi bariwul ak waxtu wi. Tey ñu ñëw ci tuuti, mënuñu toog te waxtaanu ci tey ci waxtu bi day baax, muy message yoo xam ne war nañ ko mën a jàllale, surtout ci jamono ji nga xam ne ci réew mi, maanaam deret si tuuru bari na, moo xam ci géej gi, moo xam ci l'accident yi, moo xam amaana sax ñi nga xamante ni dañ leen di faat ci anam yi nga xamante ni kenn mënu koo wax. Mbacke, jamono ji nga xam ni deret buy tàmbalee di bari ci réew, surtout nag ak message ak ñi nga xamante ni surtout jeunes yi, te xam naa ni jeunes yu bëri ko xool tey taxawaay bi at gu jot dañuy gis ni ndaw ñi sax ñoo fi ëpp lool. Mbacke, yan message ngay sànni surtout ci réew bi deret du su bari si?
Waaw, li ma ciy sànni mooy loolu, li ma ciy lancé mooy état bi, na ci état bi jóg, ndax nit moom buñ ko mënta yar ci kër ga, nañ ko yaree ci bitti. Loolu la wax. État bi nag mooy li nga xam ne moo taxawee ci bitti, ndax ñun ndaw donc boo ko yaree jox ko éducation, yaakaar naa du def loolu. Bu génnee ci mbedd bi dina xam nu muy doxalee, waaye boo ko yoru ci mbedd mi, bu génnee lu mu def da nga naan noonu la. Loolu nag état moo ci jël matuwaayam, te séntu naa ko ci suñu gouvernement bu bees bi. Ay ndaw lañ, te mooy Sonko ak Diomaye, ay ndaw lañ yoo xam ne am nañ vis si Sénégal, am nañ bëgg-bëgg ci Sénégal yoo xam ne bëgg nañ koo defar, te ndaw ñi bëgg nañ leen, te ndaw nañ leen ñoom. Man naa am bu ñu waxtaanee ak ñoom am lu baree baree bari loo xam ne dañ si sensé ci mbir mi, ndax ndaw ñi ñoo leen fal, te ndaw ñi moom kum jublu am nañ yaakaar bu baax a baax baax ci ñoom. Waaw, ba tax na kon ñoom ñoo ci jël seen matuwaay bu baax a baax a baax, taxaw fi koo xam ne képp ku ñu rey ñu rey la, képp koo xam ne def nga lu dul yoon ñu jàpp la tëj, tey àtte rek dëgg, ndax dëgg rek moo fi njëkk moo fi mujj. Ndax am na ay jamono ji jaar rek gis naa kuñ ci rey ci appartement am, ab ko ku siiw, ab théâtre kat bu siiw boo xam dañ koo fekk ñu jam, kenn xamul luñ jam, kenn xamul ku ko fekk sa appartement ba jam ko. Xam nga loolu dafa doy waar, te dañ ci gisaat yeneen cas ay géej géej yooyu ñuy dee. Loolu état moo fi jël matuwaay, ndax ñun duñ mën a defar yëpp, ñoom nuñ mën a defar defar defar, am na yoo xam ne état moo ci mën a jàppale. Waaw, ñun nag ci kër yi nañ mën a yar ak ci daara yi, ba nit ki bu génnee ci mbedd mi mën a tegu ci yoon. Waaw, waaye nag ki nga xam ne nag maanaam yàqu na ba noppi te mu nekk ci état, te mu nekk ci mbedd mi, loolu nag état moo war a jël responsabilité am, te am nañ ci ñoom yaakaar bu baax a baax, te yaakaar naa yaakaar du tas ci ñoom. Waaw, nañ ñu si jàppale bu baax a baax. Waaw.
Mbacke, xam naa ne kàddu gi ngay tàggatoo rek, yaakaar naa ne bég nañu, sant nañ la. Nee naa jot bi bariwul, ndax ku moment bi nii temps dafa cher, waaye rawatina woo ku la woo ci liggéey Serigne Touba rek, loolu rek nga yàkkamti. Kon nag dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo, waaye tamit ñaanal mbokku taalibe incha allah. Xam naa déwén ak jàmm rek muy gën di yaatu, Mbacke.
Bëgg naa lool, kontaan naa lool, di leen ndokkeel yéen télé bi, ndax at mu jot da ngeen ñëw fii sagal si ma, siggil li ma, te dara defu ko lu dul Serigne Touba. Yàgg ngeen fee ñëw fii seen kër, yéen ma ci sax soññu, ndax wax dëgg yàlla am liggéey Serigne Touba yéen kenn du leen ci ëppale, ndax xam naa ne ni ngeen gis man def si ma ciy def si yoonu Serigne Touba yi, moo tax yéen ma ci soññ bu baax a baax. Yéen tamit yéen ma ñemeloo. Waaw, yéen ma ñeme, ndax man amul lu dul Serigne Touba. Ku bëgg Serigne Touba laa bëgg, ku bëgg Serigne Touba xuma ci yow dara. Kon nag di leen sant bu baax. Lii yàlla na doon ay télé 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 télé, ngeen mën di ñëw di yow seen télé bopp di ko ñëw di jël si fii, te dina am. Waaw, yàggatu dara dina am, ndax Sëñ Touba moom kum lu mu la waxoon rek, kum tey sa tànk moom doo daanu mukk, te jàpp naa ñun ñëpp la tey suñu tànk. Kon yaa ne suñ borom yokk ba faw si waake sa turandoo Sëñ Muntaxa Mbàkke indi su Mouhamadal Basir. Jërëjëf, kontaan nañ lool.
Mbokk téléspectateurs yi, yaakaar naa loolu moo doon kàddu yi nga xam ne mënu doon ñàkk. Ku baax kile di Serigne Khadim Mbacke borom baax yëkkati ko.
Waaye cant taali sant Serigne Touba bés tey bii di 18 safar. Waaye itam noonu la jëlee li nga xam ne mboolem xeetu bernde, gis ngeen suba ba léegi ci PC yi, lépp lu leen xalaat ci bernde rek yëkkati na ko rek jox ko li nga xam ne moo di mbokku taalibe yi, mbokku jullit yi nga xam ne tey ñëw nañ fi. Waaye tamit déggaan ngeen li nga xamante ni rek sant na ko ay taalibe yi itam ñu ko wuy si, waaye tamit ñaanal na leen, waaye sant itam ay soxnaam, ñoom madame Mbacke, ñoom ñëpp ku lim juum, ñu ngi leen nuyu ñoom ñëpp ak mboolem ñi nga xamante rek ñëwoon nañ tey ci bés bi lay. Ñu leen di sant baax, di leen gërëm, mbokku téléspectateurs yi. 18 safar la woon, Mouhamadou Lamine Muntaxa fii ci résidence bu Serigne Khadim Mbacke borom baax. Incha Allah di ko ñaanal sunu borom da doole guddal fanam, doole ko defal tawfeex ak tey rek najaaxa, defal ko saxat daareen ci barki Serigne Touba Khadim Rasoul, mu yàgg lool di taxawu mbokku taalibe itam, di yàgg ànd ak ñoom ci liggéey bi le. Di leen jox dig daje incha Allah Magal Touba 2020.
الخديم المدينة براني الله لدى الكناكي من كل جالب إلى المراكي أصب أني الله في جرمبسا قبل مبارس واني خلبسا دان يريم عند دومي لو بما أغنى أني تصومي يسرني المنى لدى لي برولي من خادني ما خاب أن.